Lu mu leen tere bàyyi leen. Loola moo keroog la yoonu murit juddu. Ñaareel la ci Rasul lay teg fatul makkata, 12 fan mu wopp, 12 fan mu wuy ji boromam. Yoonu murit taxaw. Sëñ Tuubaa nag bi mu bëggee bokk ci gaañu ñu dañ koo gasee ki noonu jamonoom. Moom nag am na tuuti différence ci bisam bi ak bisub Sidna Ibrahima. Loola mooy Sidna Ibrahima dañ ko teg nattu bi, mu rafetal ko ba mu jeex takk. Njeextel nattu ba te la jàpp bis boobu muy bisu sant yàllaam. Yàlla digal ko ni ko bis bi nañ ko jàpp muy bisu sant yàlla ba yowmal xiyaam. Sëñ Tuubaa nag bis biñ ko ne tey la nattu yi tàmbali, muy bis sàngam, soo ca àggee nattu yi dana tàmbali, ca la daal di jàpp ne bis boobu nag man mooy bis bi faj sama aajo, bis boobu laay jàpp. Kon bu fekkente ne sunnaal nañu 3 fan yoo xam ne benn bo foo ci reyee sab gàtt am yoolu tabaski, wax dëgg yàlla kii nga xam ne moom biñ ko ne tey rek la natt yi di tàmbali, nga war a mën a nangoo des Tuubaa 10 fan ngir màggal bisam. Te 10 fan kenn woowu ko fi kenn lu dul 3 fan teeru bis bi, ndax gan gu ñu màgg la, gu ñu fonk la, màggal bis bi, gunge bis bi. Kon sëñ Tuubaa li ko may ab bis du li tax ma di ci waxtaan tey mooy daf dul dafa caaganewul ne ku jóg rek ni su ma neexee am bis jàpp bis da ci def la neex. Déedéet, li mayoon bis Sidna Ibrahima may ko keneen ku mën a doon, yeggale nitu yàlla bu mu doon fu nekk, mooy may sëñ Tuubaa bis. Mooy da ngay yàlla da lay jaral ci jamono lu mu jaralul kenn.